Alaaji, dafa mel ni ñu ngi ci dikk juróomeel gi. Sëriñ Souhaïbou dafa wax ne ku ci julli ñeent rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, alam nasara ak qul huwallaahu ahad lu ci nekk ñetti yoon. Mel na ni ku aj 1000 yoon, umra 1000 yoon, dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam, te araf wu ci nekk dees na ca bind ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam, di bind ay yiwam, di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu ci déwén. Te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci metitu dee, te faaw dana am ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana, mu di ca xéewu ba keroog bis penc ba. Xam ne ñeent rakka la, Faatiha benn, alam nasara, qul huwallaahu ahad lu ci nekk ñetti yoon. Nga xam ne gis nga yi nga xam ne wax na ko ci aj 1000 yoon, umra 1000 yoon, mucc ci ak ñàkk, dolli wërsëg. Araf bu ci nekk ñu bindal ci malaaka yoo xam ne si dañuy far say ñaawteef, di bind say yiw, di yëkkati say daraja ba bis ba di dellu si waat déwén. Te boo faatoo dees na la bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te dees na la jéggal sa bàkkaar yépp, te dees na la musal ci mettitu dee, te faaw da nga am ngërëmul sunu Borom subhaanahu wa taala, te loolu lañu sàkk mu ngërëm Yàlla. Te boo faatoo dees na la ubbil ci sa bàmmeel bunti àjjana, nga di ca xéewlu ba keroog bis penc ba taxaw. Loolu moo doonoon naafila gi tey, incha Allah rabbi.
Jërëjëf suñu Làmp, am na solo trop, macha Allah. Mu nekk naafila boo xamante ne ñu ngi ko jëlee ci téere suñu Souhaïbou bi. Ñu ñaan suñu Borom fayal ñu ko bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, bu ko defee dañuy bàyyi suñu Làmp mu tàggatoo rek.
Waaw, tàggatoo bi moom daanaka nañ koy waxee, xaw ma tàggatoo bu dul tàggatoo lay doon, ndax ñu leen joxaat di daje dajewaat fi rek, di ñaan lépp loo xam ne def nañ ko ci rek suñu Borom nangu ñu ko si barke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim.
Jërëjëf suñu Làmp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm yéen mbokk yi xam ngeen àndoon ak Daara J TV, di gërëm ñi nga xamante ni ñoom lañu àndal liggéey bi, comme ni ñu ko baaxoo waxee rek, sëriñ Maxari, sëriñ Pam Ndiaye, ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi ci def liggéey bu am solo, donte gisoo leen ñu ci def liggéey bu am solo. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox di daje suba ak jàmm, incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bi baa bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqim, nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima nañ nu ko may.